بسم الله الرحمن الرحيم.
Mbokk jullit yi, mbokk talibe yi, asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ci ndigalu Serigne Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général des mourides, yéen fi yàgg lool te ànd ak wér. Ci ndigal ak kilifteefu Serigne Dame Abdourahmane Mbacké, xalifa Serigne Ibrahima Mbacké Khadimu Rasoul, Serigne Falilou Mbacké Ibnu Serigne Ibrahima Mbacké Khadimu Rasoul, di rak di jëwriñu Serigne Dame Abdourahmane Mbacké, xalifa Serigne Ibrahima Mbacké Khadimu Rasoul, ak mboolem jabootuk Serigne bi, ñoo yëgle ubbi teg juma Maqama Ibrahima ja Serigne Dame Abdourahmane Mbacké tabax ca quartier Maqama Ibrahima, Touba Fall, Jannatu Baye Fall ga. Ajjuma lay doon, 18 ci weeru octobre 2024. Ñu di ko yëgal njabootuk Sëñ Touba gépp, dale ko ci njabootuk Serigne Modou Moustapha ba ci njabootuk Serigne Mourtala Mbacké Khadimu Rasul, njabootuk Soxna Fat Dia ba ci njabootuk Soxna May Zohra ak mboolem ñi ñu bokkal Mam Maram Mbacké Mbusoobe ak Afe. Di ci woo mboolem cheikhu Serigne Touba yi, mboolem talibe yi, rawatina talibe yi aju ci kër Serigne Ibrahima Mbacké Khadimu Rasul. Di ci woo mboolem jullit yi, këru diine yi, imaam yi, jàngalekatu alxuraan yi ak mboolem autorité yi. Xew-xew bangoog, ubbiteeg juma Maqama Ibrahima ca Touba Fall, Jannatu Baye Fall ga, ajjuma 18 ci weeru octobre 2024. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.